Su fekkee farlu woon na ba Yàlla gërëm ko dey, bu demee àllaaxiraam dana neex ci moom lool ba du bëgg a del seeti àdduna. Mel ne kenn ku ne ci yéen rek ba mu juddoo ba miin àdduna bëggatuta dellu ca biirum ndeyam ba mu nekkoon. Ba tey ku gëm Yàlla kii day faatu, su fekkee Yàlla gërëm na ko laata mu ko fiy jële, bu demee rek dana gis ci mbégteeg bànneex loo xam ne du bëgg a del seeti fii ci àdduna. Ba tey boo xoolaatee Bushra Kaib andi nañ fa wax yonante bi ñu wax ne Alxakimu Tirmisi yi andi na ko ci téereem bi tudd Nawaadirul Usul. Ñu ne hadis boobu Anas moo ko nettali ne yonante bi nee na woon niñ mën a misaale ku gëm Yàlla ku faatu bàyyi ko àdduna dem àllaaxira daal mi ngi mel ne gone gu génne ci biirum ndeyam, biir bi daa boole woon lëndëm ak xat ak naqar ak tiis, mu ñëw nag ci àdduna mi yaatu te féex. Ki gëm Yàlla it bu ko fi Yàlla jëlee ba mu dem ba àllaaxira, foofa day neex ci moom lool. Àdduna jim génne nag mu daal di xam ne weesuwutoon rek di kër gu xat bari naqar ak tiis. Kon nett li yooyu yëpp ñoo bokk maanaa. Mu ne nag dee li muy metti metti dafa bari ay ngëneel ak i xéewal ci jullit bi. Ku gëmoon Yàlla nekk ca la ko war ba Yàlla jële ko fii ci àdduna yóbbu ci àllaaxira ndax fay ko, añal ko, xéewal ko. Ku mel noonu addis bi nee na dee may gu rëy lay doon gu ko Yàlla yi defal, ndax dee rek mooy tax mu mën a àgg ca xeeti teraanga yi nga xam ne moo koy xaar foofee ca àllaaxira. Moo tax addis bu njëkk bi ne ku gëm Yàlla ku ne day dee ak may la gu rëy ci moom, ndax da koy génn rek ci këru tiis gi yóbbu ko ci mbégteeg ngërëmul Yàlla. Dellu ne lat ko lañ ni nga xam ne moom lay neex a xet, ku nekk bëgg koo jege. Ba tey dee noonu lay mel ci ku gëm Yàlla dëgg-dëgg. Dee rek dem ca këru teraanga ga moo koy gën a noppal, mooy gën a neex ci moom. Dellu waxaat ne dee dafa mel ne xéewal gu rëy rëy gu Yàlla defal aji gëm ji, ndax ndegam moom bakkan yéppay dee te moom Yàlla mayoon na ko mu gëm ci sax ci la Yàlla bëgg moom. Bu ko fi Yàlla jëlee rek mooy indi dee teg ko ci kawam rek, nga xam ne kon Yàlla xéewal na ko xéewal gu rëy rëy. Am na beneen addis bu ne doomi aadama day bañ a dee te fekk na dee moo gën ci moom dund. Boo jàllee ci addis yi tagg dee, bokk na ci addis bi wax ne àdduna dafa mel ne kaso la bu ñu tëj ab julit, di aw yoon wu muy jaar rek wuti alaxira. Su àggee alaxira rek tàggoo nag àdduna, tàggoo ak yoon wa nga xam ne ca la awoon jëm alaxira, léegi àgg na xéewlu ci ngërëmul Yàlla ak ay teraangam rek a des. Hadis bi ci topp moom daa wax ne àdduna mooy àjjanay yéefar, waaye nag ab kaso la ci ku gëm Yàlla. Jullit bu ñu nee àddunaam kaso la ci moom, dafa def ne boo tegee fee war gam war a topp ndigal bàyyi tere te Yàlla tax, lu bokkut ak loolu lu àddunaam neex neex àjjana ja nga xam ne moom lañ ko dig Kenn mënu koo tollooleeg àdduna. Ku jëm àjjana moom bu nekkee àdduna day mel ne kon boo tolloolee àdduna ak àjjana day mel ne fii mu nekk kaso la, àjjana nag mooy kër ga. Yéefar nag li tax àdduna di àjjanaam mooy doonte yorul dara di daj tiis wu ne ak naqar wu ne itam ci àdduna, teewul rek àddunaam moom mel na ne mi ngi ci àjjana, ndax ndegam sawara la jëm. Sawara daa tiis tiisaay boo xam ne Yàlla ma ko sàkk moom dong moo xam tiisaay ba. Kon nag bu nekkee àdduna te jëm foofa mi ngi mel ne kon mi ngi ci àjjanaam, bu ëllëgee nag mu dem ca sawaraam woowee. Kon jullit lu mu neex neexle àdduna teewul rek cib kaso la nekk, ndax bu ñu seetee àjjana jëm bu ëllëgee. Yéefar nag lu mu naqari naqari àdduna mi ngi mel ne ci àjjana la nekk, ndax seet sawara wa mu war a jëm bu ëllëgee. Hadis boobu jàllu ne ku gëm Yàlla ku wuy ji boromam daal ni ko mën a misaale mooy rek waaju nekkoon ci ab kaso ñu tëj ko ca, mu boole xat ak lëndëm ak naqar, gannaaw ba nag ñu ubbee ko ci kaso ba fu ko neex rek jëm, di daagu rek fu ko neex. Ku gëm Yàlla it te sax ci la ko war, bu faatoo ba génn àdduna dem foofee ci àllaaxira noonu lay mel. Mu dellu baamuwaat ne dee daal ak may la gu rëy rëy gu Yàlla defal jullit bi. Dellu ne dee daal day kafaaral jullit bi ay bakkaaram. Ab jullit bu Yàlla bëggee bu demee ci àllaaxira du fa fekk wenn tiis, da koy teg ay jafe-jafe ak i naqar fii ci àdduna. Bu fekkee ay bàkkaaram jeexut mu mettil deega ba nga xamee ne bu demee rek foofee du fa fekk lu may xéewal ak jàmm. Bu dee ko Yàlla nar ci moom nag mbugal metti foofee da koy may rek wér ak jàmm ak xéewal. Bu dee dee itam deega jàppandi lool, fekk Yàlla jubluwu ci lu may bu demee foofee rek mu jëflanteeg moom jëflante gu méttee métti, bakkaaram yépp rek wëlbatiku wër ko fu ne, tiis ak njàqare rek alkande wër ko fu ne. Li dëgg-dëgg daal Yàlla mën naa mettil sukkuraatam akuk deexam, fekk daa bëgg a far ay bàkkaaram mbaa fekk daa bëgg a yëkkati darajaam te defagutoon lu ko mën a àggale ci daraja yooyee. Hadis ba dellu ne ab jullit daal lépp lu muy séentu te ñëwagut mu ni ko négganiku xam ne faaw dana ñëw, na ko wóor ne dee moo ca gën ca moom. Dee kenn ku ne xam na ne moom dana ñëw. Ki gëm Yàlla nag moom tey rafetal ngir Yàlla, na ko wóor ne dee googee muy séentu bu dikkee itam rek jàmm la ci moom, xéewal la ci moom, mooy gën ci moom leneen lu bokkut ak moom. Maalik moom dane dégg naa ne ku gëm Yàlla daal mbégte ma gën a rëy ci xeeti mbégte mooy rek bu jàkkaarloog dee gi gis fa mu jëm ak la ko Yàlla waajalal ci xeeti teraanga ak tuyaaba daal, mbégte moom mi am foofa day mel ne mësta am menn mbégte mu mel noona. Ibnu Mas'ud nee na ku gëm Yàlla moom balaa noppalu rek wuy ji boroomam. Abu Darda dane ki gëm Yàlla dee gën ci moom dund, yéefar bi itam dee moo gën ci moom dund. Ku gëmut li ma wax nag na jàng alquran, ndax ba Yàlla ne wa ma indallahi xayrun lil abraari, la nekk fa Yàlla Moo gën ci gaa yu baax yi, maanaam gaa yu baax yi daal la leen Yàlla dencal moo gën leneen lu bokkut ak moom. Loolu kon mooy wane ne ab julit daal di dee rek fekk Yàlla mu defal ko teraanga joojee moo gën ci moom dund gi. Bu dee yéefar itam suñ boroom dane ñi weddi Yàlla buñ gisee ma leen di may fan wu gudd ak wér ak alal, buñ defee ne loolu kat dama caa namm aw yiw, déedéet, dama leen a bëgg a yeexe seeni bakkaar ak seenu kéefër gën a tar gën a rëy, ndax buñ dikkee rek ma gën leen a mën a mbugal mbugal mu gën a metti. Nga xam ne kon yéefar ji kon moom it daal di gaaw a dee, mbugalam bañ a gën a metti moo gën ci moom. Waaye rek bu ñu fàttee takk-takk ba addis ba joxe woon ne xayrukum man taala xumruhu wa xasuna amalu, ki gën ci yéen daal mooy ki nga xam ne dafa gudd fan ba noppi lépp rek mu sax ci lu rafet. Ibnu Mas'ud li mu wax ak li Abu Darda waxoon rek ñoo bokk, te ñoo bokk fu ñu tegtaloo ci anam gu ne. Ibnu Mas'ud dane bakkan bu baax ak bakkan bu saay-saay, ci gàttal nit ku baax mbaa ab saay-saay ñoo yemoo rek ci ku ci ne dee moo gën ci moom. Ndax bu dee ku baax ki suñ boroom nee na li ma dencal gaa yu baax yi day moo gën ci ñoom leneen lu ne. Bu waaji def saay-saay itam suñ boroom nee na ñi nga xam ne ñooy weddee kay mooy bu ñu defee ne li ma leen defal ci wér ak jàmm xéewal aw yiw laa ci jublu, déedéet, dama bëgg ñu gën a bari ay bakkaar, bu dee ko weddi weddi ga gën a tar, ndax buñ dikkee rek fekk fi mbugal ya gën a metti gën a tiis. Kon nag ku baax keek ku bon ki ku ci ne moom ci boo toppee noonu dee moo gën ci moom dund. Waaye dafa mel ne rek manes nay ñaan gudd fan ak rafet jëf. Ndegam addis bi nee na xayrukum man taala xumruhu wa xasuna amalu, kon ku yobu di ñaan rek gudd fan ak rafet jëf. Addis boobu dañ ne Ibnu Malik al Ashari moo ko nettali ne yonante bi dane woon Yàlla maa ngi lay ñaan képp ku la gëm gëm ne man mi yaa ma yónni, maa ngi lay ñaan nga bëgg loo ko dee, nga sopp loo ko dee. Mas nañoo laaj Abu Darda loo bëgg, mu ne xanaa Yàlla jële ma fi rek. Abu Darda daana wax ne sama mbokk day su ma nuyoo rek ñaanal ma jàmm mu doy ma sëkk, mënumaa may lu ma gënal nuyoo boobee. Waaye nag lu ma dégg ci moom lu dul génn na àdduna, ma dégg ne génn na àdduna moo ma ko gënal. Xëy na daa jàpp ne mbokkum jullitam mi nga xam ne ci lu baax rek la ko xam, te àdduna moom boo ci nekkee li fekk faatoogoo soppiku weesawut. Xëy na kon moo tax muy mébét mbokk mu xës defaru ba noppi Yàlla jële ko fi saasa bala ko soppiku àdduna soppi. Xobbaada ak Abu Darda ñoo bokk lu ñu wax, dane saab soppi daal dama koy mébétal, dama koy xememal mu gaaw faatu génn àdduna bala ko soppiku àdduna yóbbaale muy yàqule. Kuy wax yoon nee na woon dee mooy yoon wi nga xam ne mooy àggale ki sopp Yàlla ca Yàlla moomu sopp. Mooy ki sopp Yàlla moom bu deexee lay gën a jege Yàlla boroomam, su boobaa day mel ne kon àgg na ci kamu soppoon. Ibnu Barak ne ku ñuy wax Abu Xatiya daa wax ne ku dugg ci biir bàmmeel tëdd fa Te fekkoo fa dara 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 lu lay naqari daal, xanaa fekk fa jàmm dong dong. Kooku daal nee na moo gën a neex ñëpp ab tër. Ki dàqale tër ñëpp daal, ëppale xéewal ñëpp, ëppale jàmm ñëpp, ëppale teraanga ñëpp daal, mooy ku Yàlla may nga tëdd ci suufus bàmmeel te fekkoo fa dara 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 lu lay tiis mbaa lu lay naqari, xanaa rek fekk fa lépp lu nga bëgg ci xéewal ak jàmm. Ku mel noonu daal moom moo ëpp xéewal ñëpp. Ku ñu wax Abu Duniya nee na déggal na sawar yu mu naa jaamukatu Yàlla daal moom dee rek koy noppal, maanaam bu dee rek wàcc na liggéey daal di noppaloo. Ku ñu wax Rabiha nee na mas nañ ne Sufyaan waaw yonent bi ne woon bu kenn ci yéen di mébéte dee, su mënta ñàkk na wax ne rek Yàlla bu dee gënee ci man jële ma fi, bu dund gënee ci man it bàyyi ma fi. Nga dégg loolu ba noppi nag di mébéte dee, mu ne waaw man dey su ma saa borom laajoon ne ma lu tax ngay mébéte dee, ma ne ko dama laa wóolu te wóoluwuma nit ñi, nit ñi dama leen ragal bañ ñu soppi ma dox sama diggante ak yow, te yow nag bu ma ñëwee ci yow yaakaar naa nga fat ma. Moom itam bokk na ci ñi tagg dee, ndax dane damaa dégg nit ñi ñi tagg dund di ko gën di xemmem, di wax rek dund nu mu neexe ak nu mu baaxe. Mu ne leen da ngeen xamut waaye dee day lim am ci ngëneel bari na bari waay boo xam ne mën naa ne am na junni ngëneel yoo xam ne yéen da ngeen koo umpale rek. Kuy wàññi nag ngëneel waaye saye boo jëkkee ca wax ne faaw rek bala ngaa dem àjjana dangaa jaari ci dee, nga xam ne dee mooy bunt bi nga xam ne moo lay yóbbu àjjana, mën laa dem àjjana te jaaroo ci dee googu. Kon nag dee ngëneel la. Mën a it bokk na ci ngëneeli dee, booy dund faaw ngay ànd ak koo xam ne da nga caa amul pexe, waaye ànd ga neexu la, tàggoog moom moo la ko gënal, ndax du la jox sa àq, du jëflante yow ci maandu. Kooku nag boo faatoo rek tàggoog moom, tàggoog ku demee noonu rek tax na dee gën dund.